Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am moroom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci kippaango gi ñépp, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbanikoo ci dellusiwaat ci sunu jotaay bi di waxtaanu fajar, jotaay bi ñu bokk di ci jàng téere bi di Lum'atul I'tiqaad, di ci jàng téere bi bokk al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Tey mooy sunu 23eelu jotaay. Ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala, moom mi nga xam ne lépp mi ngi ci loxoom, defal ñu ak sellal ak dëggal ak nangu ba lépp loo xam ne liggéey la bu jëm ci moom mu daal di koy barkeel. Mbokk yi, ba tey jii ñi ngi ci leeral li nga xam ne moo di reegal yi nga xam ne dañ ci mën a déggee turu sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala. Démb ñi nga tolloon ci séddale li nga xam ne moo di melakaani sunu Boroom bi jalla wa ala, yi nga xam ne melakaan yu soxla ci moom ki ne daa séddalikoo ñaari xaaj: melakaani jëmm ak melakaan yoo xam ne melakaani jëf la. Ñu tolloon ci melakaani jëmm yi. Melakaani jëmm yi nga xam ne melakaan la fi jëmmi sunu Boroom bi jalla wa ala, dañoo waxoon ne ay melakaan la yoo xam ne mooy yi nga xam ne Yàlla du dañ di ko melakaanoo, Yàlla du dañ di ko melakaanoo, mu doon yoo xam ne du masa tàqalikoo jëmmi sunu Boroom jalla wa ala, comme niñ ko leeralee démb. Yooyu nag boroom xam-xam yi ñenn nit ñoom dañ koy séddale ñetti xaaj: sifaat zaatiya ma'nawiya, sifaat zaatiya xabariya, sifaat zaatiya ma'nawiya xabariya. Yani wala sifaat zaatiya fi'liya bokk, maanaam yoo xam ne boo ko xoolee day nekk melakaanu jëmm ci benn côté, waaye day nekk melakaanu jëf itam. Aha, moo tax bu mujj bi xëy na mënees na koo dugal sax ci xaajub ñaare bi te mooy sifaat fi'liya, waaye ñoom noonu lañ koy séddale. Melakaani jëmm yoo xam ne wala sax ñu yem ci ñaareelu xaaj, ñaari xaaj yooyu nga xam ne dañoo séddale melakaani suñu boroom yi melakaani jëmm, ndax yooyu yi nga xam ne dafa sax ci suñu boroom di ay melakaanu yu sax lay wax, Ñoom am na ñoo xam ne dañ koy séddale ñaari xaaj, mooy sifaat zaatiya ak sifaat fi'liya. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy séddale ñetti xaaj, mooy sifaat zaatiya, sifaat fi'liya, sifaat zaatiya fi'liya bokk. Melakaan yoo xam ne melakaanu jëmm la, ak melakaan yoo xam ne melakaanu jëf la, ak melakaan yoo xam ne daa boole ñaar. Melakaan la ci jëmmi suñu borom, waaye nekk melakaan la ci nekk melakaan ci ay jëfam. Yooyu danañ ci ñëw pour mu gën a leer. Léegi nag bu ñëwee ci melakaanu jëmm yi, mooy yi ma doon wax démb, yooya mooy yi nga xam ne hiya allati lam yazil al-baari azza wa jalla yattasifu biha wa hiya allati lam tanfakku an adh-dhaati al-'aliyyati jalla wa ala, mooy yi nga xam ne du mas tàqalikook jëmmi sunu Boroom jalla wa ala. Yooyu nag boo ko xoolee dafa doon ñaari xaaj lañ koy séddale: sifaat zaatiya ma'nawiyya, sifaat zaatiya xabariya. Mooy melakaan yoo xam ne melakaan la fi jëmmi sunu Boroom jalla wa ala, waaye doon melakaan yoo xam ne comme ni mu ko waxee signification la, mooy du loo xam ne luy feeñ ci biti, waaye day doon loo xam ne maanaa la ak wundu la, lu mel ne dégg, lu mel ne gis, lu mel ne kàttan, lu mel ne li nga xam ne moo dina mel, lu mel ne xam-xam. Yi ay melakaan la yoo xam ne la shakk dafa sax ci jëmmi sunu Boroom jalla wa ala. Nameel li nga xam ne moo di dégg, mel ne xam-xam, mel ne li nga xam ne moo di ni gis, yi melakaani jëmm la waaye maanawiya la. Melakaani jëmm la waaye maanawiya la, maanaam du masa tàqale ko sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala. Yàlla musta dañ di aji gis, musta dañ di gis, musta dañ di ko xam ne aji dégg la, aji xam la, aji am kàttan la, aji nammeel la. Maanaam musta dañ di am kàttan bokk, musta dañ di am melakaanu nammeel. Loolu ay melakaani jëmm la yoo xam ne signification la, maanaam daa am lu muy wund, loo xam ne day feeñ ci biti. Am na lu ñuy tuddee sifaat zaatiya xabariya, ñenn ñi di ko wax ixbaariya. Melakaani jëmm yoo xam ne maanaam texte moo ñëw di ko xibaare. Jaa'at nusuusun tuxbiru an thubutiha lillahi azza wa jalla, ay law lam ta'ti nusuusun tuxbiru an thubutiha lillahi azza wa jalla lama athbatna lillahi jalla wa ala. Su fekkoon texte ñëw di ko saxalal Yàlla, kenn xalaatu di ko saxalal Yàlla. Yooyu nag ñu baree bari dañ ci am problème. Lu mel ne melakaanu yoxo comme ni mu ko waxee woon, lu mel ne melakaanu ndëggu, lu mel ne melakaanu bët, lu mel ne melakaan yooyu. Aha, yooya ay melakaan la yu sax ci sunu Borom jalla wa ala. Suñu Borom tabaraka wa taala moo ko saxalal boppam, comme dégg ak gis ak li nga xam ne moo dina mel, Yàlla ni mu ko saxalalee boppam ak kattan. Borom bi jalla wa ala da koo saxal. Lu mel ne melakaanu alxay, melakaanu dund, lu mas a tàqali ko suñu Borom jalla wa ala. Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Lu mel ne melakaanu alqayyum, alqayyumiyya, Yàlla ko saxalal boppam jalla wa ala. Qad sami'a Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kon Yàlla day dégg di gis. I da Yàlla ko saxalal boppam jalla wa ala. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir jalla wa ala. Suñ Boroom ku am kàttan la, waaye itam suñ Boroom moo ko saxalal boppam te mooy loxo, comme niñ ko waxee woon démb. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamati was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Suñ Boroom nee na asamaan ak suuf da koy ngëpp ci li nga xamee ne si nii ma asamaan da koy tañ, dafay nekk lu ñu taxañ ci am ndeyjooram. Loolu Boroom bi jalla wa ala moo ko xibaare, dañ koy gëm ndax Yàlla ci boppam moo ko xibaare. Te ñaari yoo xam sunu Boroom ñaari yépp ndeyjoor la. Loolu nag danañ ci def ak leeral bu suba ak jàmm, bu fekkee dañuy jeexal li nga xam ne moo di buntu bi ñu duggoon te moo di régal yooyu yi nga xam ne dañ ciy saxal, dañ ciy teg pour mën a saxal, pour mën a dégg turi Yàlla ak i melakaanam. Borom bi jalla wa ala nee na bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ñaari yoxoom dañ koo tàllal, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxe, yadullahi mal'a.
Loxoy sunu Boroom daa fees dell. Tabe gi muy tabe ci guddi gi ak bëccëg gi du tax mukk mu wàññeeku. Waaw, nee na xoolal bam commencé, maanaam ba Yàlla commencé joxe, keroog bam bindee ba tey ji mi ngi joxe moom jalla wa ala. Loolu amul lenn loo xamee ne lu wàññeeku la ci sunu Boroom jalla wa ala. Loolu dalay jàngal ne sunu Boroom tabaaraka wa taala am na loxo. Mu waxaat ne saxalal ay baaraam ñeel sunu Boroom tabaaraka wa taala, innal quluuba fi asbu'in min asaabi'i ar-rahmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Loxoy xol yi mi ngi ci ay waaraam ci waaraami sunu Boroom yi jalla wa ala, yërmaande yërëmaakon bi moo koy wëlbati ni mu ko soobee. Lii Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko saxalal Boroom bi jalla wa ala. Boroom bi tabaaraka wa taala di waxaat ne qaala yaa ibliisu maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal aaliin. Yow Iblis, lan moo la tere nga lànk ba nga sujjootal loo xam ne ci sama ñaari yoxo ci laa ko bind, muy Aadama alayhi salaam. Yàlla moo ko saxalal boppam. Kon jullit bi da ko war a saxalal Yàlla jalla wa ala. Amul lenn lum ci ragal wala lum ci tiit wala lum ci yox yoxi, déedéet. Sunu Boroom tabaaraka wa taala nee na am na ab loxo, waaye nag loxo bi Yàlla bokkut ak loxo mbindeef. Loolu rek nga la ciy jaam bi di wattandiku. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi nee na nasuunuha an adh-dhunun al-kaadiba. Bu ñuy saxalal Yàlla ay melakaanam itam dañuy fexe ba ñoŋal ko, dañuy fexe ba aar ko ba njortu yi nga xam ne njorti fen la, njortu yi nga xam ne du dëgg, nañuy fexe ba génn ko ci suñu bopp. Maanaam bul jàpp mukk mukk ci ne loxo bi Yàlla daa niroog loxo mbindeef, ndax laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ithbaatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Noonu ngay doxale sunu Boroom jalla wa ala, dangay saxalal ay melakaanam ni mu ko saxalalee boppam, ay doo ko nuróole nag, doo ko nuróole. Waaye itam da ngay seetal Yàlla li nga xam ne saxut ci moom, waaye seetal goo xam dàq goo xam ne du ànd ak seetal goo xam ne du ànd ak ngay dàq melakaan yam saxalal boppam jalla wa ala. Ku jaaroo ci ñaar yooyu nag faaw da ngay jéng. Faman jaanaba kila al amrayni inxarafa an jaadati ahli sunnati wal jamaa fi baabi al asmaa'i was sifaat. Inxarafa an jaadati ahli sunnati wal jamaa'ati fi al asmaa'i was sifaat. Borom bi jalla wa ala kon am na ay loxo. Sunu Borom jalla wa ala li koy tegtale mooy Yàlla ko saxalal boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam saxalal ko Yàlla. Te xam ngeen ne jàngoon nañ ci ba ñuy door a dugg, ba ñuy waaj a tàmbali régal yi ñu mën a déggee tur Yàlla ki melakaanam jalla wa ala. Bokkoon na ci manhaj bañ tegoon mooy lépp lu Yàlla melal boppam ci alquraanul karim wala Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam melal ko Yàlla ci sunnaam su wér si, loolu dañ ko war a gëm, dañ ko war a gëm, dañ ko war a tuddee Yàlla, dañ ko war a melal Yàlla bokk. Lépp lum tudd, lépp lum Yàlla tuddee boppam wala mu melal ko boppam ci alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tuddee ko Yàlla wala mu melal ko Yàlla ci sunnaam su wér si, dañ ko war a tuddee Yàlla, melal ko Yàlla. Waaye tudde gi ak melal gi rek day tege ci anam gi, mooy duñ ko nuróole, duñ ko firi firin wu gudd. Taawil musiba la, maanaam di jàpp ne loxo bi la muy tekki mooy xéewal wala la muy tekki mooy kàttan, loolu mooy ghayru saxiix. Dëgg la, loxo mën na firi kàttan, kenn du ko weddi, waaye nag fii firiwul kàttan moom, fii nii firiwul fi kàttan mukk. Loolu lu jar a bàyyi xel la, maanaam loxo dëggantaan la. Suñ Borom jalla wa ala moo saxalal boppam ab loxo, kenn du ko weddi, waaye nag nu mel nan la ko melakaanoo la jaam bi xamut. Bindee fii rek, mbindee fii ci seen jëmmi bopp, mbindee fii ci seen jëmmi bopp, ñoom ci seen loxo yi sax dañoo wuute. Te loxo la, loxo la ci boppam. Ñëpp xam nañ ne loxo yi bàyyi ma bokkut ak loxo yi doomu aadama. Même doomu aadama yi sax loxob liir bokkut ak loxob mag. Kon bu dee mbindeef yi ci seen biir seen loxo yi dañuy wuute, fama baabuk fama yani fa Allahu min baabi awla. Kon ci sunu Borom jalla wa ala ci la gën a yey. Kon loxo firiwul mukk kàttan ci li nga xamee ne moom la ñuy wax ci sunu Borom di ko firee loxo mi ñu koy firee li nga xamee ne moo di kàttan, déedéet. Dëgg la nag ci siyaaqu lugha al arabiyya am na foo xam ne bu fa ñëwee loxo xëy na mën na koo firee li nga xam ne moo di kàttan. Moo tax ahlu sunna wal jamaa terewuñ ta'wil.
Waaye taawil dañ koy firi firin wu gudd wala firin woo xamee ne si nii da ngay firee wax ji loo xamee ne dafay dëppook signification bi nga xamee ne moom lay tekki ci bërëb bi mu nekk, te mooy siyaaq bi, tëralin bi. Su boobaa loola ahlu sunna duñ ko dàq su fekkee na nga firee baat ba wala la nga tekkee baat bi, signification bi, siyaaq bi nangu na ko, siyaaq bi nangu na ko. Waaye su fekkoon tey dañoo jël loxo bi Yàlla firee ko kàttan ci misaal, am na ci bërëb yoo xamee ne siyaaq bi mënu koo nangu. Waaw, siyaaq bi mënu koo nangu, lu jar a bàyyi xel la. Borom bi jalla wa ala nee na ñaari yoxoom dañ koo tàllal, ñaari yoxoom dañ koo tàllal, moo koy dépenser nu mu ko soobee. Waaw, su fekkee da ngaa firee foofu loxo, da nga ko firee kàttan wala xéewal, yadaahu ñaari yoxo la. Su fekkee da nga ko firee kàttan wala nga firee ko xéewal, kon lan lay tekki? Mooy ñaari kàttanam ak ñaari xéewalam. Ana ñaari kàttanu Yàlla? Ndax Yàlla ñaari kàttan rek la am? Bu fekkee da nga ko firee xéewal, yan mooy ñaari xéewal yi? Ndax Yàlla ñaari xéewal rek la am? Laa yaqbaluhu an-nass. Hadha at-ta'wil laa yaqbaluhu an-nass, laa yaqbaluhu an-nass. Texte bi mënu koo nangu, parce que bu fekkee texte bi da kaa nangu, la muy tekki mooy Yàlla ñaari xéewal la am wala ñaari kàttan, te loolu kenn xalaatu di ko askamale Yàlla. Kàttanam kenn xamul fu mu toll, xéewalam itam kenn xamul fu mu toll. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha la Yàlla wax. Boo leen di lim xéewalu Yàlla doo leen ko mën a jeexal. Kon buntu boobu ñu baree bari ci waa lislaam lañ caa jeng. Loolu jar a bàyyi xel. Beneen bi mooy wax gi mu wax ne wax gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam wax ne baaraam yi xéew, yaani xol yi ñi ngi ci baaraam yi, ci baaraam yi sunu Borom yi jalla wa ala, moo koy wëlbatee nu mu ko soobee. Mi ngi ci diggante baaraam yi ci baaraam Yàlla, moo koy wëlbatee nu mu ko soobee. Diggante bi nag tekkiwul ci ne dañuy laalanteeg ñoom, Yàlla day xol yi day laalanteeg baaraam yi sunu Borom, déedéet. Ndax Borom bi nee na diggante asamaan ak suuf, diggante wa saxaabil musaxxari bayna as-samaa'i wal ard, niir yi nga xamee ne si nii dañ koo tàggat ci diggante asamaan ak suuf, ndax niir yi day laalanteeg asamaan wala mu laalante suuf la. Kon albayniya la yastalzimu minha almumassa almulamasa, la yastalzimu minhu almulamasa. Diggante ñaari mbir ak ñaari mbir tekkiwut bu ne waxee mbir mi mi ngi ci diggante ñaari nangam rek, loolu day waree ñoom ñaar dañuy laalante. Waaw, foofu su fekkee da ngaa firi loxo muy xéewal wala kàttan, waaw, yan kàttan wala yan xéewal mooy yi nga xam ne xol yi ñu ngi ci diggante, ñu ngi ci seen diggante, yan ci kàttanug Yàlla, ban ci kàttanug Yàlla? Ci kàttanu Yàlla yi mooy yi nga xam ne xol yi mi ngi ci digganteem. Ban ci xéewal Yàlla yi mooy yi nga xam ne xol mi ngi ci digganteem. Loolu ghayru saxiix. Moo tax seen taawil yi la shakka ci ne taawil danaa ci ñëw bu subaa moom itam du taawil, du loo xam ne lu baax la, la shakk du lu jaadu. Waaw, du lu jaadu. Kon jullit bi war naa bàyyi xel buntu boobu bu baax a baax a baax. Su fekkee sax li may leeral ci buntu melakaan Yàlla yegg na laa bëgg a wax, bu fekkee yeggul ñëw ci ginnaaw suba insha Allah. Kon jullit bi naf góorgóorlu ci buntu boobu. Beneen ba ca desaat moo di sunu Borom jalla wa ala wax gi mu wax ne lima xalaqtu bi yadayya, qaala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Yow Iblis, lan moo la teree sujjóot, lan moo la teree sujjóotal loo xam li nga xam ne maa ko bind sama ñaari yoxo, sama ñaari yoxo Yàlla wax. Waaw, boo ko fiiree sama ñaari xéewal wala sama ñaari kàttan, ñaari kàttan yan la Ibrahim la Yàlla bindee Adama, yan mooy ñaari xéewal yi Yàlla bindee Adama? Hada ta'wil la yaqbaluhu an-nass, texte bi mënu koo nangu. Benn su fekkee itam ñaari kàttan lay firi wala ñaari xéewal, waaw, kan ci mbindeef yi mooy koo xam ne Yàlla bindu ko ci kàttanam ak ci xéewalam? Kon dañoo bëgg a wax ne mbindeef yépp Yàlla ci ñaari kàttan wala ci ñaari xéewal la leen bind. Déedéet. Beneen ba ci desaat mooy kan ci mbindeef yi mooy koo xam ne Yàlla bindu ko ci kàttanam ak ci xéewalam. Kenn ku nekk ci mbindeef yi Yàlla ci kàttanam ak ci xéewal la moo tax mu bind la. Su fekkee mbindeef yépp ñoog Aadama ñoo yam ci loolu, Yàlla moo ci kàttanam ak ci xéewalam la leen bind. Te Yàlla fii nee na Aadama ci sama ñaari yoxo ci laa ko bind. Kon Aadama ban ngëneel la am ci ñeneen ñi ci des? Aadama ngëneel lim am ci yeneen doom, yeneen yi, yaani mbindeef yi ak i doomam, ngëneel lim am ci seen kaw mooy Yàlla bind gi mu ko bind ci loxo bopp, ci loxo ñaari loxo yi boppam jalla wa ala. Loolu moom dong moo ko am ci mbindeef yi, moom dong moo ko am ci doomu aadama, moo ko am ci nit ñi, ci jinne yi, moom moo ko am ci moom. Waaw, su fekkee nag dañoo wax ne Aadama la muy firi la Yàlla wax li ma bind ci sama kàttan lay tekki ak sama xéewal. Kon Aadama amul leen loo xam ne da koo gën a nit ñi, ndax ñoom ñëpp Yàlla xéewale leen ak ci kàttanam ci leen bind. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy su fekkee da ngaa bëgg a wax ne xéewal ñaari yoxo ñaari kàttan lay tekki wala ñaari xéewal, lan lay laaj mooy lan moo tax nga di ko firee loolu, lan moo tax nga di ko firee li nga xam ne moo di kàttan ak xéewal. Ñay def lu mel noonu la ñuy faral di wax mooy firee ko loxo, loolu lam ci tekki mooy yastalzimu minhu isbaatul jaariha lillahi azza wa jalla. Da ngay saxal loo xamee ne day mel ne cër bu ne ñum noonu rek, mel ne cërub loxo nii bi ñu xam, boo xamee ne ay deret ak ay sidit ak yooyu da cee aju. Nasalullaha salaamata wal aafiya. Ta'ala allahu an dhalika 'uluwwan kabira, an 'uluwwan kabira. Man qaala laka anna al-yada hiya al-ma'rufa faqat, man qaala laka anna al-yad idha qulna al-yad al-mutabaadir ila az-zihn hiya al-yad al-ma'rufa. Kan moo la wax ne loxo buñ ko waxee rek mooy loxo yi ñu xam yi nekk ci doomu aadama yi nga xam ne ay ñaq ak ay sidit ak ay derek yooyu da ciy ànd? Ku la wax loolu? Kan moo la wax ne loxo loolu rek lay tekki, loolu rek mooy biñ ci xam? Kon daal yow idan anta tasawwarta fi aqlika al-yad al-ma'rufa, idan shabbahta Allah bil makhluq awwalan thumma awwalta. Kon yow da nga nurale Yàlla ak mbindeef ba noppi doora taawil li nga xamee ne moo di baat bi, ndax yow la nga xam ci loxo mooy loxo bii ñu xam rek. Loolu musiba féetewu ko kaw. Sunha an az-zunun al-kadhiba, sunha an az-zunun al-kadhiba. Fexeel ba sàmm, fexeel ba ñoŋal melakaan Yàlla yi ci njort yooyu nga xam ne dara amu ci. Bu ñu waxee loxo, nun mbindeef yi biñ ci xam mooy loxo mbindeef, waaye bu Yàlla xamuñu ko. Ginnaaw xamuñu ko nag, lan moo tax suñu xel di dem ci yooyu nga xam ne mooy loxoy mbindeef ba tax ñu di ko ñu ne déedéet duñ ko saxalal yéen loxo dëggantaan, ndax buñ ko soxalalee kon la muy tekki mooy ay cër ak ay ñaq ak ay deret ak yooyu da ci aju. Su boobaa lañ lay wax mooy yow booba mooy loxo mbindeef bi nga xam, booba mooy loxo mbindeef bi nga xam. Waaw, ndox loxo mbindeef bi nga xam kese kese moom rek moo am ci loxo? Déedéet, déedéet, mukk, moom dong amul ci ay loxo. Kon am na yeneen loxo yoo xam ne xamoo ko, yoo xamee ne bu ñu waxee loolu tekkiwut yow, tekkiwut ci ne la cay tege mooy yii am ci loxoy mbindeef yi nga xam moo cay am. Jara bàyyi xel la. Beneen bi mooy su fekkee loolu nga wax ba tax nga lànk ne duma ko saxalal Yàlla loxo bi, loxo dama koy saxalal kàttan ak namel. Dañ naan la ndax mbindeef amul kàttan amul namel? Mbindeef am na kàttan am na namel di. Xanaa kon boo nee kon Yàlla loxo yi li muy tekki mooy xéewalu Yàlla ak nameelam, suñ xel day dem ci wala kàttanu Yàlla ak nameel ak xéewalam, suñ xel day dem ci kon xéewal gi mbindeef am ak kàttan gi mbindeef am. Ah waaw, kon nuróole am na foofu kon, ndax ni Yàlla amee kàttan am na mel am xéewal, noonu la mbindeef am kàttan am na mel am xéewal. Moo tax la ñuy faral di wax naan ah Yàlla am na kàttan am na na mel, Yàlla am na kàttan am na xéewal, waaye kàttanug Yàlla xéewalam bokkut ak kàttanug mbindeef, bokkut ak li nga xam ne mooy xéewalu mbindeef. Ñu ne la qul fi sifati al-quwwati wan-ni'mati, wala qul fi sifati al-quwwa ma qulta fi sifati al-yad. Li nga wax ci xéewal gi ak ci kàttan nga wax ko ci loxo bi. Yàlla am na loxo, mbindeef am na loxo, waaye loxo bi Yàlla bokkut ak loxo mbindeef. Moo tax al-qawlu fi sifatin wahida kal qawli fi sifatin ukhra. Li ngay wax ci melakaan wi wax ko ci weneen melakaan wale, ndax la la yan ak la la yóbbee ba tax nga dàqal Yàlla melakaan wi ba di ko firee naneen, ma melakaan wi nga dàq mi ngi ci biir, maanaam la ngay daw mi ngi ci biir melakaan wi. Melakaan wi nga saxal, la ngay daw ci melakaan wi mi ngi ci melakaan wi. Du jar a bàyyi xel la mbokk jullit yi. Lii ma wax ci melakaan nag moom laay wax ci li nga xamee ne moo di bët bi Yàlla saxalal boppam muy ñaari bët, moom laay wax ci li nga xamee ne moo di tànk ndëgg Yàlla saxalal boppam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñu borom jalla wa ala da ko saxalal Yàlla, da ko saxalal boppam jalla wa ala. Kon jullit bi na ko saxalal Yàlla ni ko Yàlla saxalalee boppam. Du jar a bàyyi xel. Waaye nag bum ko melal nag, bum ko melal mukk. Waaw, buñ ko melal mukk. Bu fekkee dañoo wax ne yéen da ngeen a saxalal Yàlla loxo, kon da ngeen nural Yàlla ak mbindeef. Ñu ne leen saxalal Yàlla loxo, loolu Du jaa génne nuróole ak Yàlla da ciy amee, déedéet, parce que Borom bi jalla wa ala amul lenn lu mën a mel ne moom, comme ay melakaanam itam nuróowu ko mbindeef. Loolu kon lu jara jara bàyyi xel la jalla wa ala. Bu dul loolu kon moo melakaan yi Yàlla saxal boppam dañu xam ko ci mbindeef, kon danaan nuróole da ca am, ndax Yàlla mel ne day gis te mbindeef day gis, Yàlla mel ne day dégg te mbindeef day dégg, Yàlla mel ne am na xam-xam te mbindeef am na xam-xam. Te yow mi saxal yooyu da nga njort, da nga jàpp ci ne Yàlla mi ko am bu ko bokk ko mbindeef ci genn anam. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax ci jullit bi. Buntu bi bu ko jullit bi déggee nii rek xalaas, buntu melakaan Yàlla ak ci turam, su boobaa loola amu ci lenn loo xamee ne dana ko jànkuwante ci xeetu am lënt. Kon lii la ñuy tuddee sifaat zaatiya ixbaariya, mooy melakaani suñu Borom jalla wa ala yi nga xamee ne Yàlla da ko saxalal boppam, mu doon yoo xam ne xibaar moo ko indil Yàlla, saxalal ko Yàlla jalla wa ala. Beneen bi mooy Borom bi tabaaraka wa taala wax gi mu wax ne am naa loxo, loolu dañuy wax ne Yàlla am na loxo. Yàlla wax gi mu wax ne am naa loxo, nun dañuy wax ne Borom bi jalla wa ala am na loxo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne Yàlla am na loxo, nun dañuy wax ne yonent bi, ñun dañuy wax ne Yàlla am na loxo. Loxo dëggantaan kenn du ko firee kàttan wala li nga xam ne moo di xéewal, waaye loxo bi nu mel nag kenn xamu ko, nu ko Yàlla melakaanoo Yàlla ko xam. Moo tax ahlu sunna wal jamaa dañuy saxalal Yàlla li nga xam ne Yàlla da ko saxalal boppam, lu jar a bàyyi xel la. Waaye nag ànd ak luñ ko saxalal Yàlla itam dañuy ànd ak maanaam luñ ko saxalal Yàlla ànd ak loolu lépp nag dañuy bàyyee melakaan wi Yàlla sunu Borom jalla wa ala. Léeg-léeg nga dégg naan la mazhabu salaf tekkiwul ci ne dañuy firi li nga xamee ne moo di melakaan yooyu saxalal ko Yàlla dëggantaan, loolu mazhabul xanaabila, loolu ghayru saxiix. Ñay wax ne loolu du mazhabu salaf, mazhabul xanaabila la, ñooy jéem a firi li nga xamee ne moo di maani yi wala ayaatu sifaat di ko jéem a firi, loolu mazhabul xanaabila la, te mooy ñi topp al imaam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi jalla wa ala. Loolu nekkul lu wér. Téere bi ki ko taalif, téere bi ñu jàng mooy al jaami' fi sunan wal aadaab wal maghaazi wat taarix, ki ko taalif ci al-Maalikiyya la bokk, ci al-Maalikiyya ca la bokk, bokkul ci al-Hanaabila. Waaw, su fekkee loolu mooy mazhabul Hanaabila, waaw kii ne kon ndax kon danaan ci buntu bi ci al-Hanaabila ci la bokk, déedéet, loolu mooy mazhabu salaf. Loolu wax ko bëgg yàq rek la, mooy ñi bëgg a jàppee ahlu sunna wal jamaa ñi ñetti sect, mooy al-Hanaabila, al-Maturidiyya, al-Ashaa'ira. Loolu ghayru saxiix. Al-Ashaa'ira wal Maturidiyya bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, ñoom ci kuréelu bidaa yi ci lañ bokk. Ahlu sunna wal jamaa mooy ñi topp as-salafu as-saalih fi isbaat al-aqaa'id wala fi isbaat al-asmaa'i was-sifaat kama athbataha as-salaf, kama athbataha as-salaf. Te loolu waxi al-imaam Maalik régal la ci buntu boobu. Te imaam Maalik mi ñuy wax bokkut ak al-imaam Ahmad ibn Hanbal, bal moo ko féete sax, moo ko féete ak mag, ci as-salafu as-saalih ci la bokk, parce que mi ngi doon dund ci al-qarnu thalith. Al-imaam Maalik bi ko waaji laajee kayfa istawaa, mu ne ko al-istiwaa'u ghayru majhuul wal kayfu anhu ghayru ma'luum was-su'aalu anhu bid'a. Nee na al-istiwaa lu ñu xam la, kenn réeréewu ko ci làkku arab li muy tekki, waaye nan la ko Yàlla melawoo loolu kenn xamu ko. Kon Imaam Maalik tekki na baat bi. Kon su fekkee da ngaa bëgg wax ne melakaani Yàlla yi tekki ko, di ko tekki carrément, di ko firi, loolu mooy mazhabul Hanaabila. Lu tax Imaam Maalik di ko firi naan al-istiwaawu baat bi li muy tekki te mooy yemoo ak sax, yaani yéeg ca kaw arash comme ni mu ko firee woon, wala kawe ca kaw arash, wala sax ci kaw arash, wala kawe ci kaw arash, wala yëkkati ko ci kaw arash. Nee na kon signification bi ci làkku arab kenn réeréewu ko. Lu tax Imaam Maalik di ko firi? Ginnaaw may mazhabul Hanaabila du mazhabul salaf. Lu tax Imaam Maalik di ko firi? Tamit Imaam Maalik ba mu fi nekk boobu Hanaabila yi amaguñu woon. Ci as-salafu salih ci la bokk. Hada ghayru Sahih. Loolu du lu wér. Loolu jar a bàyyi xel. Ne ko al kayfu anhu ghayru ma'lum wal kayfu ghayru ma'lum, ni ko Yàlla melowoo kenn xamu ko. Kon lii mooy mazhabu salaf fi baab al asmaa wa sifaat fi taqririhi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waxtu bi dem nañu ba suba ak jàmm insha Allah danañ continuer génn ci beneen xaaj bi ci des, te mooy lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di as-sifaat al-fi'liyya ak as-sifaat az-zaatiyya al-fi'liyya. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran.
Moo bind lépp te moo ko moom, weetam Gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne Yàlla du nit du
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.